Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem. Ah waaye kër gaa ngay tàkk te deewoo ma. Waaw, ñu ngi may tong-tongee bëgg ma lekk ay doomu ngeen.
Yow sa baay ji deewagule nga ni dee dinga ko miiras.
Ma doti fii chaque jour ba la ma du ma doti fii quoi, xam nga loolu tax.
Yow yaa ngi toog, ah wax nga dëgg, ci biir de moom dafa tàng. Waa góor gi ñëwagul ba léegi bi mu demee hôpital ba tey.
Moom de ñëwagul, waxoon naa ko ma àndal ko waaye dafa bañ, te moom dafa feebar, moom da laay xaar nii ba léegi ñëwagul.
Góor gi Matar Gueye, xool nañ sa tension, lépp normal na. Léegi da ngay tëdd tuuti nga reposé wu fii ak quelques jours rek, après nga recommencer waat say activité quoi.
Waaye ma docteur, fii de sa morom dafay nekkul lu ma fontoo laa la wax. Waaw, man xaw ma sax lu tax ma ñëw fi. Waaw, nem na may dee kay, ngeen bàyyi ma dee rek. Waaw, li yéen àppal ngeen ma kay ni fan yi ñëw damay dee, mënoon naa bañ a sax ñëw. Waaw, bu leen ma fontoo waay.
Attends, yow kan moo la wax dañ laa àppal?
Oui, ma bàyyi ma nëbb, amatoo lenn loo may nëbb. Waaw, te nag maa tooñ ba doon wax sama doom yi man damay waaj a dee, mën nga ma ko wax rek, lu mu métti métti man ma gérer.
Non, du yow, beneen Matar Gueye bi la, bi dëkk école 9. D'ailleurs sax waxtaanoon naa si ak doomu Omar.
Nga ne lan yow? Yow man maay Matar Gueye laa la wax. Waaw, man maa dëkk tëli bu mag, bokkul ak Matar Gueye soose bu dëkk fële école neuf te muy noddu si jàkka ji, bokkul. Kooku jur Omar, man maay bàyyi Omar. Maa ngi moom dafi daje woon jamono yële passé rendez-vous rek, Omar jàpp si loxoom jàppale ko mu dugg. Boo yow Issa, man ma laa weddi quoi. Yow ñu ngi toog ma ak yow fii ñu wax li ñuy wax ba pare nga dem di ko wax maire yi, paa yi ñëpp yëg ko fii nekk fii naan affaire miraas bi kenn xamul, te moom lay wax dama la wooyoo kese.
Xoola Omar, seen affaire africain yi dama si génne quoi, affaire làqatu fii, dëbbatu fii, kii waxul fii, kii wax fii, affaire yooyu ma nekku ba si. Waaye yow jour bu di wax paa bi ci ginnaaw palanteer bi la taxawoon, moo dégg lépp.
Waa léegi nag nañu wax ci waxu xale yi. Xale yi de taxaw nañ temb ne dañuy jaay kër gi. Sama doom ji moom moo gën a dof ñëpp, parce que moom loo wax rek mu ne la duma nit fii.
Xanaa déggoo moom ak Omar démb danoo xuloo xuloo bu metti, ndax man instant yi taluma leen, seen papa rek laa tal nu mu wéree ba pare.
Non, kon dañoo juum rek, ndax Matar Gueye noppaliku na fan yi passé. Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, parce que Matar Gueye moom ngay wax noonu sama turandoo la. Waaw, te keroog bu ñu fi ñëw rendez-vous maa mu ñëw jiitle fii ñëw. Waaw, noonu rek lay mën a demee, erreur la, erreur. Man kay day dese naa ab njariñ goo xam ne, ab kàttan goo xam ne warugu ma mën a demee demu programme. Waaw, man su may dem demu surprise la war a doon, demu yu bett ñëpp. Waaw, ndax kër gi mu ngi commencé woon tàkk. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar, gën a banku. Waaw, ndax waa kër gi gën a ma mën a toppatoo, ma gën a mën a noppalu. Waaw, man daal jël naa sama retraité anticipé. Yaa damaa kontaan ak kontaan. Jërëjëf docteur. Man sax waxtuma loolu yëpp. Léegi affaire yi il faut que ñu taxaw ma yow quoi, nga jàpp ma jàpp. Waaw, ñu ne kër gi ñu koy jaay force. Waaw, parce que bu nga defoon rek mairie du ñu indi problème. Parce que sama yaay moom comprendre nee na kenn du jaay affaire yi, wuti leen seen alal la yu ngeen xamul, te xamul alal paa bi suñu alal la isaa yi. Waaw, nii nag la ñuy def nii, kii di wax fii, kii di wax fii, ba waa kër paa bi ñëw nangu kër gi nag ñi ñàkk maa yu ñëpp.
Man it sama yaay noonu la wax quoi, dégg fi naa ma doon dem ak kenn xamul, waaye ba damay génn dëkk bi parce que man mënu si fii. Waaw, loolu yàgg naa leen ko wax quoi, xam nga saa yi mooy loolu. Waaw, li ngeen waxante woon ba yow daal man mooy loolu. Paa bi bu wàccee rek man naa la lijjantil ku jënd kër gi ngay jaay, ñu seetoo ma dem nga dem, jeex na.
Kër gi moom buñ ko jaay, ndax buñ ko jaayee maag yow ñooy sonn ci location bi rek. Jar na sax ñu dem gisee ak imam wala ñu gisee ak chef de quartier bi, ñu waxtaan ak suñu gone yi.
Yow bàyyil ma xale yi, xale yi daanu xam ni ñun ñoo leen jur waaye ñoom jurununu. Su ma leen jógalee mu waxu kër gi daan ko bàyyi.